Lenn ci xar baaxi Sëriñ Tuubaa ak i kéemaanam. Sëriñ bi nee na ku ma yaakaaree àdduna jaaxaluma, ndax suñu borom jox na ma ko te doyuma ko dara. Ku ma yaakaaree ëllëg itam jaaxaluma, ndax mënal naa ko fa lu kawe njortam. Ki ma jaaxal mooy ki nga xam ni ni ma Yàlla suñu borom def neexu ko. Sëriñ Basiiru mos naa xësi ci sëriñ bi, mu ne ko biig dañu ma doon won lawxul maxfuus, ma gis ca shaqiya man lam yëhwaka, texee dina ku la bëggul. Ma laaj ko suñu borom, mu ne ko moo ko bind. Sëriñ bi laaj ko ndax mën naa koo bind, mu ne ko waaw. Xëy na looloo tax mu ne shaqaau man lam yëhwa nii xat kutiba fii lawxika lëzi yufidul kutuba. Sëriñ bi nee na Saalum bu ma doon ganewaat àdduna fa laa koy defee, bu ma doon jàngaat gànnaar laa koy defee. Sëriñ bi nee na ku xas seytaane ku dul man bu ko neexee fayu, ndax defloo na la ci bis wala mu wax loo la ca loo xam ne saa su ca sam xel demee nga réccu ko. Mosaan ku indi guro ci sëriñ bi, mu laaj ko loo ci jublu, mu ne ko damay dégg ni danga bëgg guro. Mu ne nañu seet kër gi lu fiy guro ñu génne ko. Man kenn duma màndargaalee dara lu dul bëgg Yàlla ak yonentam sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Am na ko mos a ñëw ci sëriñ bi di sàkku ndimbal, ne ko ginnaaw bu Yàlla jàllee ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam, sëriñ bi ne ko bu ñu jàllee doo ma fa fekk. Sëriñ Mor Seck Rijaal nee na Sëriñ Tubaa mos na ko wax ayu bis gii, may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. Nee na ba mu njëkkee ñëw dafa toog fu sori dand ko, sëriñ bi di jàng di bind ba mu yàgg mu ne ko Mor, ndax xam nga na ma tudd? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko man Ahmadu laa tudd. Wéy di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Mor, ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne cell. Mu ne ko Jannatul Firdawsi laa dëkk. Di jàngaat ak a bind ba mu yàggati mu ne ko te Jannatul Firdawsi googu ku dul yónnent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama mënu faa yóbbu kennam, te ginnaaw Badar la ko mën. Wéyaat di jàng ak a bind ba mu yàgg lool mu ne ko Mor, Ahmadu mii di wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar. Di jàng ak a bind ba mu yàggaat mu ne ko Mor, ndax xam nga lu ma doon? Mu ne cell. Mu ne ko kitaabullaahi, te kitaabullaahi boobu yonent bu fi mos a ñëw jamono dañu la caa jukkil rekk, waaye ku gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba. Mos nañoo indi dugub bi Maam Cerno ci sëriñ bi. Ñamu yebaloon wax sëriñ bi ne ko Maam Cerno nee na maral nañu lool. Sëriñ bi wax jàngkat yi ñu jàng Mawaahibu Naafix. Ba ñu àggee ci bayit wii naa la jalaala naa la jamala mi man taala rabbi samaayi, mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko. Mu yëkkati baaraamam jëme ko asamaan ni rabbu samaayi sama soxla mooy ndox. Xin wa sàqi di taw di taw ba ñooñee ñoo mujj ñëw ne ko doy na sëkk. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na li may def ci nit ñu topp ko, bu ma ko defoon ci garab yitam ñu ne fa te dootuñu fa jóg, te loolu julli ñaari ràkk moom ma ko gën a jafe. Sëriñ ma jëmb Silla mos nay defal Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu muy jàpp ba mu agsi ci raxas tànk yi. Sëriñ bi ne ko ma jëmb, xoolal tànk bii ni mu tuutee te li yëngu ci àdduna bi lépp moo koy yëngal. Xanaa xamoo ma jëmb, man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas, ndax bu ëllëgee man rekk maay mën a taxaw fa suñu borom ne ko loo mës a digle def naa ko te mosumaa def loo tere. Yonent yi sax duñu ko mën bu boobaa, te bu boobaa ku aju ci man ci man la la suñu borom di àtte. Looloo tax ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Sëriñ Mor Absa nee na mos naa xeesi ci sëriñ bi ba mu toogee gis kaamil boo xam ne dafa mel ni dañu ko xaw a sàggane. Nee na muy wax ci xelam naan kaamil bii fii mu tege doy na waar lool di. Sëriñ bi ne ko Moor, man maa sañ lu kenn sañul. Nee na muy waxaat ci xelam naan lii gën a yéeme, xalaat rekk ñu di ko dégg. Sëriñ bi ne ko inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un. Loolu mooy gàttal gu waxtaan wi. Sëriñ bi nee na ñemewuma bor, dama am pay. Am na bis sëriñ bi di waxtaan, jaan ju rëy ñëw tiim ko di melastiku. Sëriñ bi yëkkati loxoom jëme ko ne ko ndegem téye nañu suñu dur ci yow, na nga téye sa dur ci nun. Mu ni mes. Am na ci taalibe yi koo xam ne daa amoon jaan juy ñëw këram waxtu yoor yoor, di dugg ci biir këram di dàq ay goneem. Mu wax ko sëriñ bi, mu ne ko bu dikkatee demal ba tolloog moom nga ne ko Ahmadu nee na Mosula tooñ boromam, mosula tooñ moromam te bëggul ku koy tooñ. Ba mu ko defee noonu la ko mujj gis. Am na bis sëriñ bi di julli, ab jaan ju rëy ñëw dugg ci jàllaaba bi. Mu wéy di julli ba mu sëlmalee, taxañ ko dugg ak moom ca néeg ba, sëppeel ko mu sëppi ko doomu aadama. Mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko képp ku ma mës a dégg ñu naan mooy njiitul jamono, dinaa dikk nattu ko ba xam moom la wala déet ci melo yi. Moo tax bi ma la déggee ma ñëw di la nattu ba xam am na wala déet. Sëriñ bi ne ko loolu rekk la mooy say tànk? Mu ne ko waaw. Mu ñaanal ko mu ni mes. Sëriñ bi rëdd na bis ñetti rëdd ni maa mën ci jéeri ji fopp, maa mën ci géej gi fopp, maa mën ci bis pénc fopp, ba booba ba booba ba booba. Am na bis sëriñ bi di waxtaan ci bis pénc ak taraay ba, ba wax ni bu boobaa ñépp sama bopp la ñuy wax, ba mu des yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam, moom sama xeet wi lay wax. Bu bis boobaa yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam dana dem aras ba sujjootal suñu borom, ba mu ne ko siggil te dem rambu. Bu jógee aras jëm fa taxawaay ba, dinaa ko dogaale, fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu naafix, antal karimu anal xaddimu dëhëran uddimu fii ka sanaay. Bu boobaa dina ma yeesalal rambu mamu ma mayoon ca àdduna, soog a dem toog ca ker ya, bàyyi ma fa. Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na bi sëriñ bi waxee lii dafa yëkkati loxo boppam daldi ne bu boobaa loxo su tuut sii ku mu seddul dangay yendoo diñe fanaanee fande te kenn du ci mën dara. Sëriñ bi bi muy soog a ñëw njaareem dane nañu ma wutal mboyaar te may ko xam àll. Ba mu ñëwee di màggatum séeréer, sëriñ bi tibb suuf ñaan ci jox ko ne ko foofi mës a gis bàmmeel wala nga dégg ko fi na nga fa dem, tibb ci suuf si def fa. Kooko dem ba ami fan mu ñëw ne ko fu ma fi mës a gis ab bàmmeel wala ma dégg ko fi dem naa fa sotti fa suuf si. Sëriñ bi ne ko waaw waaw, ndax géej na ma dégg yuuxu. Am na bis saxaar gi di riir ba jàll, sëriñ bi laajte ndax loolu jàll ma ngi riir fa mu nekk. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne man itam noonu, bu ngeen ma noppee gis maa nga feneen di def lii may def. Sëriñ Basiiru ak sëriñ Fàllu ak ñeneen mos nañoo toog di waxtaanee sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaar lahu ak di xalaat lu mu doon. Mu daal di génn ni leen xaar leen ma ñëw wax leen may kan. Dugg ci biir génnaat ni leen bis penc soriwul te bu ñu fa àggee di ngeen xam man may kan. Sëriñ bi nee na ndaxam ñun dañoo wuuteeg ñañu fi jiitu démb ak bërki démb, ndax ñoom dañu daa ñaan suñu borom mu may leen. Man nag sama borom damay may dara ba noppi ne ma ñaan ko. Nuru na nag li mu wax ci bayit wi ne maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yakulu haaka xabla maddiyat. Sëriñ bi nee na ku may tëkkaleeg waayam xamuma wala xamul waayam. Sëriñ bi nee na dinaa nekk ci wéetal sama borom ba mel ni kuy jàkkaarloog moom, nga xam ne damay fàtte yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Su ko defee suñu borom xamal ma ne am na ko war a dox sama digg ak yow te mooy yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Nee na mu daal di wëlbatiku jëm ci tudd ndamu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam ba mujj yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam da ko naan xanaa dangaa fàtte ni am nga borom. Mu daal di wëlbatikooti ci wéetal suñu borom ba mujj mu xam ne lii mbir mi mooy boole leen, mu far sax ci yàlla suñu borom ànd ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Xëy na loolu mooy li muy junj fii nii dala ni allahu ala muhammadi waxaadani muhammadin li samadi. Sëriñ bi nee na juróom-ñaari at ya mu am Kongo sànkuwul, dina feeñ ci bis ba ñuy feeñal yu nëbb yi. Waruma sama borom ci jaamu ga, sama borom it waruma ca fay gi. Ak daal ba mu ma daaloon, waaye àdduna du kërug fay, àllaaxira rek mooy kër. Sëriñ bi nee na bett ngeen ma, ma bett leen, ngeen bett ma waaye naa leen bettaat. Daa di ne bi may woote njortuma woon ngeen gaaw a wuyu si, loolu ngeen ma bette. Xéewal yi ma leen defal laa leen bette, ni ngeen ciy doxalee nag ngeen ma bettaatee, ni may defaat nag ci laa leen bettaatee. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na jaamu yàlla gu ma ne cell suñu borom dafay borom.
Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na lépp lu baax ba ñépp xam ne baax na, bu ma ne woon baaxul mu bon. Lépp lu bon ba ñépp xam ni bon na, bu ma ne woon baax na mu baax. Sëriñ bi nee na ñett ñoo ma xam te duñu ma wax: suñu borom bi ma bind, yonent bi tax ñu bind ma, ak murit bu ñu yor ci bàmmeel. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na tubaab yi bu ñu gëmoon Yàlla ma warlu leen ak fay, ndax lu ma am ci Yàlla ñoo ma ko may. Sëriñ bi nee na bàyyi leen ma fasal leen, ndax bu ma fasee bu ma feccee wurus lay doon, yéen nag bu ngeen fasee bu ngeen feccee xandeer lay doon. Sëriñ bi am na taalibe bu mu mos a laaj ne ko xanaa tudd gi ñu may tudd di tudd keneen metti na la? Mu ne ko loolu moom laa dese ci naqar ci àdduna. Sëriñ bi ne ko saa yu ker yi nekkee genn wax ji di jenn. Sëriñ bi mos naa toggal boppam laaxub day lay duur, suukar ko, woo ay taalibe jox leen ko. Ba ñu noppee mu ni leen dañu ma xamal ne ku la liggéeyal jëriñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana mos na koo fekk muy naan am njàppam, mu wax ko lu mel noonu. Sëriñ bi dàllu karbat la daa sol nawet, di sol neppe noor. Daana sol xaftaan yu weex, am na ñu ne daana sol dara, am na ñu ne daana sol lu dul lu weex. Daawul gestu, daawul toog jublu fu dul xibla, daawul wax tubaab ci dara, daawul laal dara te waxul bismillaahi. Daana toog tooginu capp bu dee bind ak bu bindul. Nee ñu guddi la ëppoon lu muy bind. Daana wax hakaza lu bari bu gisee lu ko neex wala mu dégg ko. Daana jëfandikoo xaal ak kafe ak ataaya ak laax ak baraay. Bu daaree dafay muñ. Daana wax ndaxam lu bari ak di laajte ba noppi door a wax. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na bi mu nekkee Mayomba am na bis ab commandant ñëw ne ko yow yaay Ahmadu Mbàkke? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa xam nga ni lu ñu ma sant ci yow dinaa ko def? Sëriñ bi ne cell. Mu waxaat ko ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi ne ko man it la ma saa borom sant dinaa ko def. Mu ne ko loola sa borom sant? Mu ne ko loo ma def ma muñ ko. Mu ne ko loolu ñépp la ko sant, ndax moo ne inna Allaha ma asabirin. Sëriñ bi ne ko waaw, waaye maa ko ci mos a def. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na ñooña faatu woon ca peste ba ca Jurbel, gis na leen ñu war ci lu yéeme, waaye kenn xàmmeetu ko ci ngir màndi. Mennum Basiiru Siise moo ci tane, moo leen wax ne fii de daa mel ni Jurbel la, amoon na waaye ju baax ju fi nekkoon tudd nangam, jaar ci turu sëriñ bi. Am na naar bu mos a ñëw ci Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu ne ko sama mbokk yi daa am lu ñu may laaj loo, dañu ne bu dul woon ak ñaar ñu ne yaay yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam, ndax dañu ne daawul am taqandeer, te topp nañu ci yow nga am taqandeer. Wax nañu ne itam weñ daaw ko dal, te gis nañu yow weñ dal la. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaar lahu ne ko ndax xam nañu ñaata yoon la ñëw ci kaw suuf? Nee na mu ne ko xamuñu ko, ndax jàpp ni moom moo leen ko war a gën a xam bu ñu ko doon xam. Sëriñ bi ne ko bul wax xamuñu ko, del wax xamuma ko. Ba ñu leen laajee ñoom ñépp xamuñu ko. Sëriñ bi ne ko ñetti yoon la ñëw ci kaw suuf. Yoon bu njëkk bi leer la, te leer du am taqandeer. Jaamu na Yàlla la soob boromam mu dellu. Yoonu ñaareel bi ruux la, te ruux weñ du ko dal. Yoonu ñetteel bi jëmm la, te jëmm day am taqandeer, weñ du ko dal. Dégg nga ko. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos nay waxtaan ba tudd yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam, am ko dënam rëcc. Sëriñ bi ne bàyyi leen fu may tuddee sama sang boobu seeni xel ne tareet ba Madinatul Munawwara, fa ma koy tuddee na seen xel nekk foofa. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na suñu borom nee na ko mbañeelu ku la bañ mayuma la nga wax ci dara. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu xar kanamam daa kuppundal, ay tuñam jib, ay cati baaraamam noox, ay baaraamam gudd, jëmmam diggu doomu. Léeg-léeg daana sew lool, waaye lu ko daan dikkal la. Bakkanam mat sëkk ak i noppam, ab sikkimam gudd. Sëriñ Tubaa daawul wax weer wu dee, weer wu mat la daa wax. Sëriñ Tubaa xaadal lahu laaw maxtaara lahu mosula tuddee jumaay njaareem jumaa benn yoon, jàkk rekk la daan wax. Sëriñ Tubaa xaadal lahu laaw maxtaara lahu daana wax ne Yàlla mi borom nit ñi moo yebal ki gën ci nit ñi ci nit ñi.
Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaar lahu nee na bi mu nekkee ci géej gi daa am koo xam ne da ko daa dimbali, ndax dadaa def léeg-léeg mu ñëw ne ko dama yor fii ab rësool guy jaay, ndax soxla nga ko? Mu ne ko waaw. Mu jox ko la mu koy jaayee. Ba benn bis mu ñëw ne ko indi naa weñ gama daa indi. Sëriñ bi ne ko weñ de moom soxlawuñu ci dara. Am na bis Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaar lahu woolu Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana ne ko biig jaaruñu cig nelaw, ndax ahlu badrin dañu fee fanaan kees gu ne ñu laaj ma loo fiy def. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaar lahu mos naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf àdduna ak seytaane mënaluñu ma dara, xam nga lu tax? Mu ne ko bu ma ko xamee jël. Sëriñ bi ne ko àdduna ak seytaane dañu leen a bind fi sama kanam. Ab tubaab mos naa ñëw ci Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaar lahu ne ko dañu maa yónni ci yow. Sëriñ bi ne ko bismillaahi. Mu ne ko dem naa ba xam ne nit ku weex maa ci raw, waaye yow it nit ku ñuul yaa ci raw. Sëriñ bi ne ko ak ku weex. Mu ne ko dama lay laaj limub yónnent yi ak ñi ñu solo te yónni wuñu leen ñaata lañu. Sëriñ bi ne ko 120,024. Mu ne ko ñi ñu yónni rekk ñaata lañu? Sëriñ bi ne ko 313. Mu ne ko ñi ñuy wax ulul azmi ñaata lañu? Sëriñ bi ne ko Noox, Muusa, di tàmbalee lim. Mu ne ko Muusa du yónnent. Sëriñ bi ne ko fen nga. Ka doon jottali di firi wax ji ne ko ñimewu ma koo wax. Sëriñ bi woo Sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu ne ko fen na. Mu ne ko fen nga. Sëriñ bi ne ko waxaat ko ko, mu waxaat ko ko. Sëriñ bi ne ko waxaat ko ko, mu waxaat ko ko. Sëriñ bi ne ko jàllal ci sama ginnaaw, suñu borom def na li gën a gaaw, def na ma may Muusa, def ko muy Xaaroon. Ne ko boo ko waxaatee suuf mudd la. Subaab tubaab ba ni sëriñ bi Muusa lu mu jote woon ak Xaaroona ba mu alak ko? Sëriñ bi ne ko da ko weddi. Mu ne ko waaye Muusa ba mu delloo ca boromam am na ca yaraanga. Sëriñ bi ne ko fàggu naa ko, bu ma ko defee dara duma ci fekk. Mu ne ko kon naa dem ba sa loxo féex ma dellu si. Wax nañu ne ba mu delloo dane ka ko yónni woon mënumaa dellu. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaar lahu nee na bind alxuraan te doo ko gestu te du am benn yàq baax na, wala sax mu ne rëy na lool, waaye bu ñuy bind ca lawxal maxfuus ngay dégg na xalima ga di sabee moo ko gën a màgg. Loolu ñamu daa toppal ñuy doomi soxna la ko daa wax, léeg-léeg di leen junj dara ci mbiram. Booba demagul ci géej gi. Su ko defee bu ñu ko laajee loolu lu koy maye, mu ne lenn du ko maye lu dul joxe sa bopp rek. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na suñu borom mos na ko booleeg Maalik mi yor sawara, ne ko lu mu la wax def ko. Sëriñ bi bi mu ñëwee ne ko dañoo boole, mu ne ko yow laa doon nekk. Sëriñ bi ne ko sa kër googu laa bëgg sama kenn bañ fee tàbbi. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaar lahu mos naa julli tàkkusaan yàgg ca sujjóot bu mujj ba ba jant so. Ba mu demee bay waaj a sëlmal ree ak ree, ba mu sëlmalee ne xanaa jaaxal naa leen. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne suñu borom dana wax ak man fii ci sujjóot bi ne ma may naa la sab taalibe fu mu mën di ne foofu ci sa dëkk bi lay dekkee, may naa la it waruwaay bu ko mën, seetal ci sa njoñ ku ko mën a yor. Sëriñ Siraloo fekk na mu faatu, moo xaacu ne ko mën naa ko, xaacu googu moo ko reeloo. Am na tubaab bu mos a wax Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaar lahu yaa gën yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Sëriñ bi ne ko dangay fen, ku yàlla bind yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam moo tax. Mu ne ko fen ñaara tax ka koy def di ko def, bëgg daraja wala bëgg alal. Te man sama compte banque ca France ka ma ko dénk bu ma ko ko laajoon mënula tëb tëb wax ko ngir bari. Te it diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam bu ma neexoon mu den pënd te kenn du ne lu tax. Sëriñ bi ne ko dëgg googu nga tàbbal ci sama nopp tax na doo dégg riirum sawara. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa laaj ci Maam Cerno, ñu ne ko daa dem tool, mu ne tey ngeen a jàpp ci man ma defal leen lu gën mbay. Bët mos naa sébbi ci njaareem, ñépp xëy. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu gisul kenn. Ba ñu wàccee ca ngoon mu ni leen xanaa xamoo leen ne ñoo gënum ceebu, xëy na mooy taw yi ci gàttal la. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na suñu borom dimbalee nañu Genn noo ci suñu noo yi gu jëmul ci Yàlla suñu borom mësula am. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaarlo nee na rus naa fay sama taalibe kem zarraam ci àdduna. Lu xéewal yi rëy rëy mi ngi mel ni nga yendoo liggéeyal waaye ci toolam ba ngoon jot mu jël lu toll ni ñetti gubi dugub ne la boo demee nga nàkk ko. Mos naa am tubaab bu ñëw ci Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaarlo ne ko dama lay laaj ñetti laaj te bëgguma cee dégg lu ma naqari. Sëriñ bi ne ko doo ci dégg lu dul dëgg de. Mu ne ko loolu laa doon wax waaye baax na. Laaj bu njëkk bi mooy ñaata taalibe nga am? Sëriñ bi ne ko kuy jublu penku. Mu ne ko waxuma loolu ndax xaadir ak tiijaan daa am may laaj yow ñaata taalibe nga am. Sëriñ bi ne ko li tax ma wax la loolu mooy kuy jublu xibla bu dee ñaan bu dul suñu barke Yàlla du nangu la muy ñaan. Ku mel noonu nag bu ko yëgee ak bu ko yëgul sab taalibe la. Mu ne ko dañu lay laaj ndax li ñu la def te muy loo xam ne ak tooñ la di nga fayu. Sëriñ bi ne ko ndaw doo ko laaj fa muy xëy suba, danga koy laaj ka koy liggéeyloo. Saa su ma suñu borom digalee ma jóg ma jóg. Mu ne ko ba tey impôt bi ñuy laaj nga xam ne dañu ciy seet réew mi ndax nangu nañu suñu kilifteef ba duñu ko baril. Dañoo gis bu ñu koy laaj muy am ay jafe-jafe te yow gis nañu ngay laaj bopp bu ne 28 te teewul ñuy joxe ba nga mujj ne doy na. Sëriñ bi ne ko dangeen ne moom jëmm yi ma moom xol yi. Mu ne ko xamuma loolu. Sëriñ bi ne ko mi ngi mel ni taaxi njaareem yii ñu dee ko ba mu fees ngeen moom tabax yi ma moom li ci biir. Mu ne ko yaa ñu gën de. Sëriñ bi ne ko fuuf. Am na soose bu mos a indi ay wéy ci Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu. Bi ko sëriñ bi xoolee ba noppi ne ko wax ko ci wolof mbooloo mi dégg. Ba mu ko waxee ba noppi sëriñ bi ne am na lu ma ci yéem waaye amuma lu ma ci bett, ndax bi may tagg kooku ma doon tagg ci géej gi dane ma baxru bu ne wéy nga ma ci loo xam ne kenn mosuma ko wéy, waaye làmmiñ wu ne dina la tagg. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa joxe ab jigéen kenn ci waa kër gi nangu wu faa toog. Sëriñ bi woo Sëriñ Moodu Maxtaar ne ko kooku nga xam ne dama ko joxe lu woon diw ci ndigalu saa borom, lu tax nangu wu faa toog? Mu ne ko yow kat yaag sa borom da ngeen dul jëf jëfi nit. Sëriñ bi ree ne ko bu ñu doon jëf jëfi nit ay am, waaye ana la mooy jëfi nit? Mu ne ko nga woo ñoom ñaar ñépp ba xam bëggante nañu wala déet. Loolooy waral bu ñu àndee mu yàgg. Sëriñ bi ne ko loolu nga wax maag saa borom du ñu jëf jëfi nit. Suñu borom boobu xam nga fu ñu toll? Mu ne ko xaa àgg na ci bu ma ne ko woon jigéeni àjjana yooyee nañu ñëw dencante ak saa njoñ mu def ko. Koo xam ne àgg nga ak moom foofu nag defe naa doo mën a jëf jëfi nit. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaar loo nee na des ci àdduna dara lu baax lu may génn ci amul. Xéewal gi ni mu tasaaroo ci taalibe yi mos naa jaaxal Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lu mu koy laaj suñu borom. Mu ne ko yaa ko bind yaa ne aadani jannaati adnin tajri min taxtihal anhaaru maaxil xijri. Sëriñ bi ne dama koy far. Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi soppi nuun gi ak laam muy aada lii. Bayit bu njëkk bi li muy firi mooy suñu borom def na ma may àjjana. Su ko defee àjjana nag ku ci nekk da nga xewlu, looloo waral loolu daal. Aada lii nag ci gàttal mooy loolu léegi Yàlla yemale na ko ci man. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaaru nee na àdduna ak àllaaxira lu fi baax loxo bii la, fekkuma ci loxo, loxo fekkuma ci, maa sob Yàlla tey ak ëllëg. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaaru lahu nee na woy xalaat yi fu seen xalaat yem falaa dalee jëm kaw. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na jant ba Yàlla njëkk a bind mu fenk penku jëm sowu ba léegi ku ma fi wut a xam moo ma gën a umpale ci mbindeef yi. Sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu bët mos naa sebbi mu ñëw ci sëriñ bi ne ko bàq tooy na, dama bëgg nga ñaanal fere yi ci nawet bi. Sëriñ bi ne ko bàq ñaar la, bàq bi bàyyi ko ci asamaan ak bàq bi bàyyi ko ci man. Bàq bi bàyyi ko ci asamaan mën naa dalee penku ba sowu di taw fépp tooy te boo jiyee mu wittat ko, waaye man maay bàq bi dul wittat aw jiwu àdduna ak àllaaxira. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na Jox leen ma ruux yi ma teggeek ñoom jëm àjjana. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara loo da ko ne Mouhamadul Amin toll ma fii. Nee na saa su la waxee loolu ca bunt bu ndaw ba la wax, loo gaaw gaaw fekk ko fa. Nee na mu wëri, bi mu agsee mu ne tëll jox ko ak xasida gu toll ci 12 woy, ne ko nettali ko. Nee na mu wax ñetti bayit, mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu firi ko, mu ne ko wéyal, mu wax ba amaat ñetti bayit, mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu firi ko. Mu di ko def ba mu yàgg, mu ne ko gàncax gaa ngoogee, saa su ngeen góobee mu jébbiwaat. Daa di ne ana Muhammadul Muxtaar? Sëriñ Afe ne ko maa ngi nii. Mu ne ko àjjanaa ngi nii, sawaraa ngi nii, Ridwaan mii nee naa ko lu sama taalibe bon bon bu ko tëju, Maalik mii nee naa ko lu sama taalibe bon bon bu ko tijjil, te ñaar ñooñee kenn du ci jiyoog sama ndigal. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na kum xel womatul indi la ci man, mbugal mu tar dina la womat indi ci man. Am na ku ñuy wax Sëriñ Muxsin Jóob, daa mënoon alxuraan lool, waaye nekkutoon murit. Yaayam nag murit la. Benn bis yaayam ne ko dama bëgg nga bindal Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lu ab kaamil. Mu taayal ca lool, waaye mu di ko ca soññ ba mujj moon ko ab kaamil bu mu tàmbali ne ko moom laa koy bindal, te fekk bindalu ko ko. Am génn guddi mu gént benn xaritam bu faatu di ko laaj ndax laaj nañu la ci bàmmeel. Mu ne ko waaw waaw, waaye alxuraanu Sëriñ Tubaa la ñuy wax. Bi nga xamee ni Muxsin yeewu na, la daal di def yitteem jépp ci mottali kaamil bi. Ba mu àggee mu indi ko ci sëriñ bi. Laata muy wax dara la ne ko nettali ma sa gént ga. Mu nettali ko ba mu jeex. Mu ne ko mbaa amoo dara loo ciy sikk. Ginnaaw bi mu faatoo moom Muxsin, am na xaritam bu ko gént laaj ko ndax laaj nañu la ci bàmmeel. Mu ne ko kenn laaju ma, sama yaram dara sikku ci, waaye lépp ci barkeb Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na mos naa bind ab këyit boo xam ne ay soxlay biiram moo ci nekk, bëgg koo jox sëriñ bi, di xaar ak féex ba far fàtte ko. Bi mu amee ay fan, sëriñ bi woo ko, won ko aw këyit woo xam ne moo wa mu bindoon benn lañu. Xelam daal di dem ci këyit wa mu bindoon, ba mu demee xool ko fekk ko fa mu nekkoon. Am na ñetti naar yoo xam ne dañoo bëggoon a xam baatinub Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu. Kenn ka wax ne dama bëgg a reeree ceebu ginaar ci guddik tey. Ka ca des wax ne dama bëgg a reeree meewum giléem. Ka ca des wax ne dama bëgg a reer ci li sëriñ bi di reere. Ba ñu waxee loolu ba noppi dem ba ca pénc ma toog di xaar ba xam dinañu gis dara. Ba ñu toogee tuuti am waay ju ñëw yor ab bool ne ana diw, ñu won ko ko. Mu teg ko fi kanamam ne ko sëriñ bi nee na sa reera yow dong. Ba mu ko ubbee fekk muy ceebu ginaar. Ba ñu toogaatee lu yàgg am ndaw lu ñëw yor ab bool ne ana diw, ñu won ko ko. Mu teg ko fi kanamam ne ko sëriñ bi nee na sa reera yow dong. Ba mu ko ubbee muy meewum giléem. Ba ñu toogaatee ba njël di bëgg a jot am ku ñëw ni ana diw, ñu won ko ko. Mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Ba mu agsee sëriñ bi won ko ab këll ne ko ñoo ci doon jëfandiku. Mu ñort ne dina neex lool. Ba mu ko ubbee muy laax bu ñu ñuligee ndoxum jar, mu am cafaayel bisaab ak daqaar te amul suukar. Mu daal di bëgg a jëfandiku, sëriñ bi ne ko yóbbu ko ba ca sa morom ya. Sëriñ bi nee na nasaraan bi nga xam ne moo sabab ak génnam daanaka moo sabab faruk ay coonoom, ndax bi mu defee li mu def ci ñu tuxal ko ba loola am la ko ay kilifa mere ba ne moom it mënula ñàkk ñu tumuraankel ko. Bi ñu xoolee lañu ne nañu ko yóbbu fa ñu yóbbu Ahmadou Bamba, ñu daal di koy yóbbu Gabon. Bi mu agsee itam la wax kilifa ya nekk foofa ne leen sëriñ bii na ngeen tey ci mbiram, ndax moom dong moo sabab sama ñëw fii, lu ngeen ko war a jox na ngeen ko ko jox. Waxam jooju moo waral ñu bari jëmeetuñu ci man ay ay.